Ñun amoon nañ projet de modernisation des marchés. Dañoo bëggoon def ay marché fixe, maanaam marché bu ci nekk say nit yem fa di fa jaayee, ñu fay jëndee. Ci lañ dem visiter marché yëpp: Mbudaay, maam marché Maam Sey Ndiaye, marché kër, maanaam marché Kàdd ga ak Kër Baay Laay. Bu fekkee li nga xam ne jëm na ci marché Mbudaay, dañ ciy am ñaari projet. Projet bu njëkk bi mooy dañoo amoon benn partenariat, maanaam public privé, ñu joxoon ko benn entreprise pour la construction de 302 cantines. Ñu defal ko délibération, jox ko ordre de service bu commencé. Malheureusement, dem na ba ci digg bi, mu xaw a am tuuti problème. Je parle sous le contrôle du préfet, parce que moom moo yor contrôle de légalité. Woo nañ ko à deux reprises. Il s'était engagé avant que pandémie bi am, mu ne avant mars, avant avril dina commencé waat te du taxaw, jox ñu benn planning. Far feebar bi am. Temps yi nag, li ñu jëm mooy dina liggéey mbaa ñu résilier contrat bi, parce que bu ko defee mu yem fi mu yem, li ci des ñu jox ko keneen, parce que sunu bilan la bokk. Te ñun stratégie bi ñu amoon mooy nañ fixé marché Mbudaay. Saa ñu fexe woon ba tëj ko rek, ba mu am ay porte, ñu moderniser ko rek, kër gu mag dootul jóge fii di duggeem fa la. Man loolu leer na ma, la ma koo gëm, te loolu lu am lay doon. Ñun loolu mooy sunu xeex ci marché kii. Beneen bi mooy projet routier bi am, mooy tëli bi ñuy tabax nii, mu jaar ci marché Mbudaay, jóge marché Mbudaay jaar Kër Sëñ bi continuer. Maanaam projet finalité mooy fi oto yi taxaw, oto jën yi day am quai de débarquement. Projet bi moo koy tabax, ndax dañ ne maanaam bu yombee marché ak école day impacté ci liggéey bi. Moom li ñu juboo mooy dina defar quai de débarquement fi oto yi di taxaw, ak radier bu taxaw, nga xam ne oto yi ci kaw la ñuy taxaw, ak benn fosse boo xam ndox mi bu duggee ci fosse bi la nga xam ne di nga ko mën di vider di ko yóbbu. Loolu tam ci projet yi Mbudaay yi la bokk. Pour éclairage moom, ñu ngi ci fan yi, sunu équipe yaa ngi fa di yokk. Bu nekkee le cadre, bu fekkee problème mu marché Kàdd ga, marché Kàdd ga dañoo waxtaanoon Sidi Diop. Sidi Diop am benn projet ne moom comme dafa dëkk, dafa bëgg ko defar. Maire bi ne ko: man politique ma politique boo xam damay contrecarrer action de développement. Fi nga dëkk, bu ñu sañoon nga wane fa lu baax, kon ñun mën nañ defar projet à sens. Ñu délibéré woon ko conseil mi, ñu approuvé ko. Mbas mi moo tax itam xëy na commencé wul, ndax moom itam jàpp naa ne jëlu na engagement ferme. Toog nañ ñu waxtaan ci, jàpp naa ne itam am na kii pour def ko. Beneen bi moom mooy marché Mame Sey Ndiaye. Marché Mame Sey Ndiaye ci ginnaaw la nekk quoi, ci route nationale bi, mooy ci kii bi, maanaam déviation bi nga xam ne moo jógee Ndindi dugg si biir kii quoi, ci autoroute bi. Foofu itam ay préfabriqué lañ fi bëggoon defar. Am na benn, boo xoolee SGBS, gis nga format boo ko rombee da ngay def tabax la, mais préfabriqué la. Da ngay ñëw, montage la yoo xam ne maanaam ñoom bu ñu commencé woon ne mën nañ chaque jour ñu def trois cantines wala quatre yu pare. Demoon nañ ko waxtaan, mais xam nga rek, comme li ma wax rek, moom ay projet la. Ñun li ñu mën mooy am esprit bi ak xalaat bi. Yooyu yëpp daal wan la ne ñun ci liñ jëm di ko xalaat mooy fixer commerçant yi, maanaam marché yi, parce que mooy waral maanaam ni ñu étouffé marché Ndoumbé Diop, nga xam ne tey naqari naa lijjanti, maanaam ñu fixé kii parce que pour ñu moderniser ay marché yi nga xam ne marché de quartier li def faire des marchés de quartier yoo xam ne dañuy fixé maanaam population bi, seeni commerçant toog seen i quartier, jaay, développé ko, maanaam ñi jënd tam yem ci ñoom jënd pour le bénéfice de.